Bu takk na gel bi ne ko bu takk na jabar bu nuñ ko defee sax baaxul. Moo tax bu ngeen xoolee gel boobu di tontu sax teguma ko, parce que am na nu ma doon tegee gel boobu, nit ñi mën nañu comprendre quoi.
Waaw, léegi nag dafa
Parce que gel boobu nu muy tontoo ngaaka la quoi, parce que day mel ni waaw aju saa sax nu mu waxee. Xaw na kii yeneen audio yi sax dama ko téye parce que
Léegi Kali, yow boo toogee déposé wu question daan ne lan moo tax ñu bàyyi fi Adamo sax ñëw ba ci man di ma sant loolu, ndax man xam nga ne kuy wax wax yooyu man ci man gu ko maa la ci gën a bu ma nee salaamaaleykum nit ñi yëngu parce que dofuñu.
Non.
Yow dof gi, déglu ma rek, may ma ma ñëw, may ma ma wax la. Maanaam yow fenn nga juume bu yoboo nga nangu ko, mooy li nga dem wax ak ay staff ak ay suq. Gis nga yow booy def yoon da ngay jot ndeyu mbilli gi aju usaa ci boppam ngay waxal, denc ay audio, yor ay enregistrement. Barki Serigne Babacar Sy di démentir mukk fii ba àdduna di tukki. Yow xam nga ne yow li tax mu jël sa vidéo dugal ko, nit ñi di la commentaire, parce que moom danaan waxul ak yow, mus sa wax ak yow, xamul lu xew.
Loolu yaa koy wax waaye du Adiouza koy wax.
Yow jamono ji da ngaa nelaw quoi Kali.
Non, dam la ni loolu yow yaa koy wax. Waa xaaral tuuti, loolu yow yaa koy xalaat.
La léegi bu fekkoon yow en personne yow daal doon wax ak Aji Ousa naan ko déglu ma rek, Aji Ousa affaire bi nan nga ko bëggee ñu tëralee ko muy wax ngay dégg nan lay def, mais bu ma la ko defee li ndax dana baax. Aji Ousa naan la noo du lii lii ngay di defal nii moom en personne nag laa wax. Bu boobaa fi ngay téye day wóor, fi nga jàpp woon baaxul, ay staff yuy audio ñu lay delloo baaxul. Xoolal gis nga bu doon li ma la wax boo bu doon moom nga am, déglul ma wax la, waxu nit laa lay wax. Li ma la wax nii bu fekkoon moom nga am fii ba àdduna bi di tukki, Aji Ousa du la mas a démentir. Kooku man maa la ko wax, billaahi, kooku kay man maa la ko wax. Li ma la wax dafa leer.
Non, yow t'as rien compris. Yow Adiouza ba 500 000 a du démentir parce que déggoo li ma la wax, xaaral tuuti da ngay déglu nag, tegal sa nopp bi fii.
Waaw.
Waa ji ba mu ñëwee dafa ne Adiouza instant bi guddi na, suba dina la defal audio yi. Suba bi ma def audio yi, kon kay moo ko defar. Fu ma jëlee audio yi?
Staff bi lay jaar.
Mooy liggéey ak Adiouza.
Non, dan tey ji bu génnoon wax danaan sama staff ñoo ma audio, sama staff bi ñoo ma nangam ma jox leen audio.
Adiouza sañ na toog fii ci
Non, kay day taxaw ne xaw ma kuy Kaliphone, wax na dëgg bu sa wax ak yow. Non, Kali dañu wax na dëgg. Xaw ma kan mooy Kaliphone, musuma wax ak moom. Bu amee sama audio moom directement da ko génnee. Bu fekkente ne am na fu ma waxee ak moom appel da ko génnee. Bu yoree message yu ñu écrire man ak moom da ko génnee. Looy wax cooy yu ngay def parce que amoo ko. Man li ma lay wax nii bu yeboo nga xam ne li ma lay wax dama koo xam.
Waa xaaral ma may la Adamo, Adamo, Adamo.
Damaa xam li ma lay wax. Waaw.
Dama bëgg nga déglu ma tuuti s'il te plaît.
Aca.
Dama ne yow tey sa manager ak yow presque yéen a bokk ndey ak baay, lu mu wax dafa mel ni yaa ko wax. Comme ni kii bi mu ngi xaaral ma dabale nii da nga bëri biri xaw ma télé ngay seetaan xaw ma may ma tuuti rek ma confirmer la ma wax la leen. Dama ni Sénégalais yi di seetaan ñoom comprendre nañ say sa staff booy tëgg soirée Amérique wala Japon du yow artiste bi yaay ñëw di wax ak promoteur bi mu ne la 10 millions la lay fay 20 millions. Manager bi mooy dem coach mooy waxaale, day mel ni yow bu manager bi nangoo rek yow nangu nga.
Loolu ñaari débat yu bokkul la de.
Coach mooy waxaale.
Yaa ngi jaawale ñaari débat yu bokkul.
Yaa ngi écho, yaa ngi écho.
Loolu ñaari.
Oh Adamo lu mu reere tey.
Kali.
Bàyyi ba nga pare ma ñëw.
Kali, ñaari débat yu bokkul moom ngay boole. Ménagère ak li mu séq ak artiste bi ak wàllum fay, kooku ménagère moo ko séq ak artiste bi ak lu mu koy fay. Mais clip bu ñuy waaj a promouvoir ak clip boo xam ne dañoo bëgg mu génn, kooku artiste bi da ciy jouer ndax moom moo bëgg clipam génn. À part staff beeg yooyu, moom bëgg na ci point de vue am lu bari te da ciy wax ak ay nitam. Léegi bu dànnee ku mel ne Kaliphone naan la Aji Ousa day génnee nangam, man maa nekk protocole beeg nangam, dama bëgg nag nga jàpp ci nii nga koy defee nangam, ngeen waxtaan yéen ñaar. Moom di def lu nit Aji Ousa ça va mais s'il te plaît xoolal da nga may yónnee benn audio mu mel ne da nga ciy saaga boobu wala nga envoyé benn kii mel ne da nga ciy def benn affaire rek, après mu inoltrare ko Kaliphone mu mën a def affaire bi. Mais bu fekkonte ne yow la Aji Ousa, li ma lay wax nii dama koo xam man lii Kali keroog ba ma yéegee fii ne la bat bës da nga maa wàccee coppet teg ma ca biti xas ma vidéo bi maa ngi moom parce que man damaa maîtriser li may wax. Man Ndeyloo ak Pawlish Mbaye ba ñuy def loolu pour wax la man ak yow bokkuñu. Rakk Ndeyloo bu bokkal day ak baay magam ci jigéen moo ma bind ne ma ça va Adama na nga def yaa ngi si jàmm waaw xoolal kii Pawlish Mbaye ak Ndeye am na lu ñuy waaj waaw mais da ngay wax ne ñoom ñaar dañoo nekkoon ci hôtel héberge pour affaire bi mën a def ampleur nangam. Ma ne ko mukk ana Ndeyloo mu ne ma Ndeye ngi fi mi ngi lay dégg sax ma ne ko waa jox ko sama numéro ñu déggoo.
Pawlish Mbaye dina ma woo. 2 minute lañ ci teg, Ndeye Lo vocal ma. Vocal yi teg naa ko ba àdduna gis ko. Ne ma waaw, man la Ndeye Lo, dama bëgg nga jàpp si rek, xam nga. Mais nag xam nga nga wax ne dañoo dem fii hôtel bi nangam. Ma ne ko non, da ngay dugal Pawlish. Bu ko defee yéen ñett ñoo xam ne nag affaire bi nii la demee, ñu waxtaan suñ biir. Yooyu yëpp ma enregistré ko, téye ko. Youssou Dieng ba ma woowee ne ma soxna Bëtër da ngay wax ne ci piscine ba la nekk di sangu, dama téye audio yi, téye lépp. Youssou Dieng di wax, soxna Bëtër di wax, ma gàtte ko sama téléphone. Noonu la ñuy dooree affaire yi. Kay no stress, ma téye lépp, mais doo topp ay ménagère nee na yónnee ma am audio mu envoyé ko diw. Déedéet, parce que yow da nga sedd trop. Maanaam yow situation bu mel nii doo ci mën a génn. Lii bu doon aadama la, dana jaxase wax ji ba nga xam ne nii Adji Oussa du ko attan. Waaye yow xam nga da ngaa xaw a sedd, da nga xaw a tey ñu ne Kaliphone nangam.
Léegi mën naa ñëw bi ngay wax, gis nga ni ma noppee, tëjal ma sa micro rek ma expliquer Sénégalais yi comme ça noonu dañ comprendre.
Acca waxal. Bismillah.
Ok. Moom day écho man ki lu mu reeree.
Tëjal.
Adamo wax nga ko léegi léegi. Keroog da nga yëg sama live ne lii bad buzz la, man ma xamal sama bad buzz la, moo tax ma wàccee la. Kon kay man xamoon naa ko. Xam nga ne yow mosoo yëg sama live rek ma wàccee la. Boo xoolee sama réaction rek nga xam ne am na lu war a xew, parce que dama doon bañ nga cóolal. Moo tax ba nga yëgee sama live naan Kali bàyyi li may promotion artistes yi, dama leen a coppet ne la Adamo da nga mën a saboter quoi, wàccee la. Kon kay man xamoon naa lu xew. Dam la ni Adiouza souvent mën na jàpp, mën na bañ a di am jot di wax, mais staff, rawatina staff bi yor communication ak staff bi di yor organisation, ñooñu lépp lu mu def day mel ni ndeyu mbi bee ko def. Parce que tey bu ñu nee fii la ñuy organiser, day am ñoo xam ne ñooy dem defari chaise yi, banc yi, day mel ni Adiouza moo koy def parce que moom du am temps di ko def organisation boobu. Am ñoo xam ne ñooy yor communication, ñooy toog ci presse bi di wax sunu album bi suba lay génn wala gannaaw suba, loolu day mel ni Adiouza moo ko wax. Expliquer naa pour sénégalais déglu, dam la ne mbir mi nu ma dikkee, ki jokkook man wax ak man, xamal naa ko ay ati at, xam na ma, am na sama numéro, am naa numéro, te kilifa la ci réew mi. Ba ma woowee mu ne ma j'ai besoin de toi, boobu gisuma message am, si laa ko tontu, ma ne ko désolé, hier j'étais en live. Mu ne ma ok. Après mu may woo, fekk maa ngi nekkaat live, jotuma parce que ma def mode non dérangé. Ma rappelé ko, mu ne ma dama la soxla si benn domaine. Ma ne ko domaine ban? Mu ne Adiouza mooy génne clip semaine bii, léegi nag dañuy def benn affaire mu def bruit, te loolu wóolu naa la si. Ma ne ko loolu du benn problème, nan ngeen bëgg mu demee? Ñu ne ma nu ñu bëgg mu demee, day mel ni da doon génn benn gaayen bu tudd buu. Gaayen boobu Adiouza présenté ko benn gel, après gaayen bi dem doxaan gel bi takku ko. Ma ne ko loolu du problème. Léegi sax buu boobu du ma wax Boubacar Diallo, du ma wax Bouba Ndour, parce que ñooñu dem leen di tooñ, mais man dinaa ne benn ñaari buu daal yu gën a siiw. Moo tax bu ngeen xoolee dama toog ne ñaari buu yu gën a siiw di génn si télé yi, patati ñaari buu yu gën a siiw. Bu ngeen déglu si laa toog jékki-jékki ne ah Adiouza ni am même soo ko sax ba muy jékki teg naan mbaa du lomotifu Adiouza. Bu ngeen xoolee dama ko freiné parce que du woon lomotif, parce que bëggu moon tamit mu manqué respect Adiouza. Man xam naa ni dil la woon bu ñuy pare. Léegi clip bi buy génn, Adiouza day mel ni day tontu Kaliphone. Nit ñi dem naan wax la nga wóor dafa am solo parce que Adiouza ngi nii di tontu Kaliphone. Man loolu yëpp dérangé wu ma parce que taal ko wala may bad buzz, man loolu amul problème. Mais xam nga lan may sam problème laa lay wax ne lu ma métti.
Loo xam ne buuba katt na ko, bu boobaa du la loolu lépp du la ko sant.
Non, dam la ni xam nga lan moo ma métti? Le fait que Adiouza publier ci biir page Facebook am, nit ñi di commentaire naan Adiouza yow rek la ñuy topp, loolu garaawut. Mais dafa am ñu ma saaga ci page Facebook am, mu tontu leen en commentaire di leen may ay cœur.
Looy seet.
C'est ça qui m'a fait mal. Munoon na gis tey commentaire yooyu ñooñu ne ko Kaliphone doomu xaram boobu bu ko may buzz, mu supprimer commentaire boobu wala mu ba mu maye pat. Mais dafa dem ci commentaire boobu mel ni kuy tontu commentaire maye cœur, mooy cœur yooyu ma gis ko, mu ngi nii page Facebook.
Du la may dara, sa gàcce la ni xaar ak sa defet. Kon yow yaa war a bañ a dugg yooyu.
Non, loolu mu ngi nii, xoola, mu ngi nii, gis nga ko, gis nga ko.
Aji Oussa kay fi dool daa pare. Léegi nag boo ne woon katt nan ko nag du tal clip.
Non, man loolu du problème. Xam laal nañ ko laaluñu ko, man fekkeewu ma. Mais dama la bëgg yéegal.
Non, katt nan ko ngay wax rek clip bi yàqu.
Non, déggoo ma la. Non, xam nga lu may bañ? Man dama ni man sama bopp moo ma gënal Adiouza foog bañu ma ko nag. Mais sama der bii di yàq, yenn sénégalais naan Kaliphone mu ngi yàq Adiouza, mu du woon yàq, lu ñu waxtaane woon la, muy war a jaay clipam, mu war a jaay def bruit.
Parce que yéen seen bopp gën ngeen dégg Adiouza si rajo yi, si télé yi. Mais fan yii TikTok fu ngeen dugg, lan la ñuy wax? Du Adiouza, Adiouza, Adiouza. Ngeen dem si YouTube bi, lan la ñuy wax? Gis ngeen lu Adiouza def ba am na sax ñi nga xam ne dañu jiite ay site internet def ko débat, jékki-jékki naan way bu lu mu def Adiouza ñaaw na, góor yi doy nañu waar. Ba keroog ñu toog fi di waxtaane naan xale góor yi ay traître lañu, jigéen ñi nii, ñu si def débat. Man aw moon problème pour ñu def si débat ku seen sax di saaga, mais le fait que nit ñi di ma saaga, moom mu leen di tontu si suuf, di leen may ay cœur, di leen tontu ak ay cœur, c'est ça qui m'a fait mal.
Kali, man bu doon mën a man bu doon mën a.
Waaw.
Damay wax ne katt nan ko rek, bu ko defee katt nan ko di daw ci TikTok bi, katt nan ko di daw ci YouTube bi, katt nan ko daw ci Facebook bi.
Yow
Léegi di may ma rek ma ñëw, bu boobaa Aji Ousa dina tal leneen lu dul clip. Foo tollu ñu naan Aji Ousa ay waay li kii wax, li tax ñëwuñu ci man, man de ñëwuñu ci man, lu tax ñu baba fi ñëw ci yow?
Non, loolu garaaw, lu tax ñu baale fi ñëw ci
ñu baba fi ñëw ci yow.
Mais da nga bëggoon rek ñuy ñëw si yow nag, du yow rek a fi yor TikTok tamit. Te man ba ma waxee Ba ma waxee affaire bi siiw na.
Mais ku nekk ak sa domaine.
Luñ ci bëggoon ñoom am nañ ko de.
Ku nekk ak sa domaine. Waaw, mais ampleur siiw na de. Mais ampleur pour mu gën a ko Déglu ma.
Siiw na kay. Télé yi di si wax, rajo yi di si wax, YouTube bi di si wax.
Kali dem na fa mu war a dem, mais Adamo beneen affaire la. Lii bu ma ci duggoon, li tax dugalul ma ci, dañ naan Adamo bii de buñ ko ci dugalee affaire yi na garaaw. Xam naa li ma la wax.
Non.
Man nan dem ci kii rek, nan dem ci Kali, moo gën a seddi biir.
Non, man bu duloon sax li ma nit ñi di saaga Adiouza di fa may kër, sama yoon nekku si na Sénégal yëpp di ma saaga, parce que yàgg nañ ma saaga sans moom. Mais ce qui m'a fait mal mooy ma ne la ay nit di commentaire page Facebook am, page bu moomal boppam, moom en personne muy tontu nit ñi di leen may ay kër, du yoon. Te loo xamante ne lu ñu waxtaan la ba pare pour jéem la taal, pour may la buzz, parce que jëpp nee nañu Kali fan yi yaa tee réseau yi, Kali ñëpp a lay seetaan, ñëpp a lay déglu. Ma ñëw fii ne gars yi, ah, na ma Adiouza woo kaa bi bu ma si waxee. Gi nga jour si guddi ba soo ko nekkee fii ba ma naan na ma Adiouza woo kaa bi ma si waxee, mooy guddi boobu ba ñu ne suba Adiouza dina defar audio bi. Instant boobu defaragul audio bi. Moo tax ma ne Soko kaa bi doy na waar de, ay Adiouza bu ma woowul boobu wax na lu ñuy wax, mais boobu audio bi génnagul. Audio bi si suba la noon a ngeen, parce que boobu guddi na. Si ëllëg si nag si la ñëw defar audio bi. Audio bi Adiouza en personne moo toog audio ko boppam, joxu ko benn nit, nit kooku partagé ko, demeewul noonu. Comme wax dafa jot nag, faaw ñu wax nu mel. Bu ko defee sénégalais yi nag yi jugé woon Kali di naan Kali dafa bëgg saraxe Adiouza.
Mais dama bëgg benn affaire tamit, dama bëgg mu leer. Aji Ouza bu ko neexee génn ci télé bi daan ne man Aji Ouza, may ma rek dama lay wax, man Aji Ouza xaw ma Kaliphone, du ma seetaan Kaliphone, déglu ma rek, yoruma numéro am, du ma wax ak moom, musuma ko message. Bu amee sama audio en personne na leen woon sànni, doo ko génnee parce que yoru ko, wala du dëgg?
Léegi ma wax la leen.
Waaw, non, dama ne da nga ko génne wala doo génne bu la
Waaw, léegi kay danga ma laaj kay, danga may ma tontu la.
Waaw.
Adiouza buñ ko doon may disque d'or du wax loolu.
Waaw, dama ne la bu ko waxoon la, exemple laa lay wax.
Xaaral, mais boo ma laajee kay danga may ma tontu la, après nga wax ma leneen.
Waaw.
Dam la ni Adiouza buñ ko mayoon disque d'or du wax loolu. Xam nga lu tax? Parce que ki ma yónnee audio, kooku da koy coacher ci communication, te du kooku rek lay coacher ci communication. Kooku sax ba ma tuddoon turam wala ma teg ay audio, parce que kooku audio ma ngi fii.
Waaw, mais léegi cas bi bu tollee foofu da ngay teg lépp ci taabal ji.
Bien sûr, mais du fa toll, parce que xam naa ni Adiouza du génn di wax yooyu. Parce que lu ñu def la ba pare.
Yow fi mu toll nii, yow lii ngay def nii, lii ngay def nii, yaa nga ci biir ba pare. Yow da nga ñëw pour wax Sénégal yi ne leen dil la woon yow ak Aji Ouza pour ñu bañ laa suruxal wala soo di génn pour ñuy yëg ne maanaam Kaliphone lan tey gaaruwaale, parce que ñoom ñoo la ko sant pour nga def ko, ndax clip bu di génnee wala benn son. Loolu ngay leeral Sénégalais yi. Léegi boo demee ba tollu foofu nag, da ngay teg lépp ci taabal ji, ne leen nii la demee, madame Ndiaye ma audio, audio bi ñëw fii, kii la, déglu leen gars yi, déglu lu leer. Yow say yëf day leer, bu ko raay. Ki dàq communiqué ci Sénégal génnee ko wada fakka na leer, xam nga ñoo xam ne kii moo la audio, kii wax ak yow.
D'accord.
Sa yëf mën a set. Mais bu nëbbal kenn dara.
Am na am na solo. Léegi tey lan nga si bëggoon wax? Man sama fii day rouge, dama xamul ndax yéen live bi yéen a ngi koy am, mu ngi nice, mais man dafa rouge.
Ñoo lay dégg, ñoo lay dégg bu baax.
Bisimilah, loo bëggoon wax si lu xew?
Waaw, mais xam nga comme sànq Adamo, peut-être yéen ñaar di ngeen déggowul, moom moo ngi bëggoon kut koo kut nga déggante ki nga xamante ne mooy Adji Ouza. Donc au cas où tey situation bi bu tollee fii, maanaam nga ne ah, nit yi kat Adji Ouza mooma nii, mais il faut nga xam leen Adamo, tout ce qui est côté musical yow te yenn yi et benn côté Kali, il a raison, parce que tey di staffam moo ko géré audio yooyu. Staff bi avant ñu yónnee audio yi, wax nañ carrément Adji Ouza que audio yi dafay dem ci Kaliphone. Adji Ouza deful ay audio juste pour sànni ko ci ngelaw gi, parce que artiste la muy benn wax. Xaara xaar ma ñëw Adamo.
Mais dagguma la de, dagguma la. Fu nga ñëw ci wàllum staff ak wàllum artiste laa lay tontoo.
Aha.
Staff dafa am ñoo xam ne ñoom lañ war a waxal ci wàllum liggéey mu jëm ci artiste bi. Mais bu la leeree ne nit kii kat du n'importe qui ci réew bi, wala nit ñi xam nañ ko, wala am na tur, wala nii lay doxee, artiste bi ci boppam moo war a wax ak moom te xam ne kii nit ku nit ñi respecté la, nit ku nit ñi xam la.
Waa léegi Adamo.
Waa kay, staff ci ñu ñàkk fayda ñi lay jaar. Ci la
Waa besoin de contacter directement ki nga xamante ne mooy Kaliphone, autant plus que ki contacter Kaliphone, Kaliphone daf ko xam ay années et kooku dafay jouer ci communication wu, déglul wax ji, kooku dafay jouer ci marketing et communication wu Adji Ouza. De ce fait que ñoom tey audio bi nga xamante ne ñoom ñoo dem wax ko Adji Ouza, nee nañ Adji Ouza sa audio bi de Kaliphone lañ koy jox, comme que actuellement dafa téye TikTok bi, dafay def ay live. Tu penses que Adji Ouza, elle est assez bête pour def genre audio boobu rek jox leen ko nii directement? Ba pare autant plus mu saaga ci, mu wax ci wax bu ëpp. Xam nga kon loolu noonu Adji Ouza du ko def parce que elle est connue, elle est respectée et bëggul image am lu ko yàq. C'est elle en fait, quel que soit alpha, parce que jusqu'à présent mën nañ jàpp aussi page Facebook am, Adji Ouza moo koy gérer sa marketing communication. Kooku noonu mooy
En tout cas daal Adji Ouza ba tey waxul ak Kali, déggantewul ak Kali, message wul ak Kali. Waaw, ku mu waxanteel nag ba jël audio yi, Kali nee na staff bi la, mais ba tey nii Adji Ouza mën na taxaw dëggal boppam ne musuma wax ak Kali, musuma message, ndax looluy dëgg.
Waa mais Waa léegi yow Adamo.
Foofu laa doon waxee ak moom nag.
Waa Adamo, li nga wax noonu dégg nga ko, mais il faut nga xam leen aussi encore une fois, Adji Ouza ki contacté Kali dafa xam Kali des années te dafay liggéey ci marketing et communication wu Adji Ouza.
Waa kay.
Loolu il faut nga bàyyi ko xel, c'est-à-dire que si c'était pas ce monsieur là, Kaliphone du mës a def live bi pour jaay li nga xamante ne mooy vidéo bi war a génn ci Adji Ouza. Comprendre nga? Donc Adji Ouza ki gère communication marketing am, peut-être mooy gérer page Facebook am. Kooku waru doon di def ay like par rapport ak vidéo bi nga xamante ne tey moom nit ñi ñoo ngi ciy saaga Kaliphone, parce que quel que soit alpha, Adji Ouza day nekk ci réseau yi, staffam dañuy nekk ci réseau yi, staffam dañuy jouer ci réseau yi.
Adamo, Adamo, est-ce que am nga réseau booy?
Am naa réseau kay.
Man bi nga duggee ba léegi sama kii bi xonk cur. Man mu ngi rouge fii quoi.
Ah, yow la de, man de maa ngi sama réseau gi leer ñëpp di ma dégg.
Non, jéem naa dindi wifi bi def 5G bi, mais day rouge ba léegi.
Bii fi laa yore de.
Léegi mais Adamo, il faut ñu nangu loolu rek.
Léegi man Kali dinaa jot Adji Ouza.
Voilà.
Boo jotee Adji Ouza it bu la tontoo loolu la lay wax Kaliphone li mu def ñoo ko sant.
Dinaa jot Adji Ouza kay ne ko yow Kali yaa ko sant, bàyyi rek ma wan la man. Ah, direct laay communiquer, man du ma jot staff, du ma jot kenn, man dinaa jot Adji Ouza en personne.
De ma ne la de ma ne la Adamo, Adamo, Adji Ouza mu ngi TikTok, mu ngi seetaan. Dam la ne gis nga barki démb mun naa la woon message yi dañ ma ne woon sax après Adiouza dina bind fii ak suba ne dalay porter plainte. Xaw ma lu tax defuñu ko nag, mais loolu lañ bindoon sax nit ñi ne ba ma defee laay ba pare léegi fii ak suba Adiouza dina bind page Facebook am damay porter plainte waa ji Kaliphone pati pata pour yokku ceeb. Noonu lañ ko bindee sax. Waaye du ma ngaaka tamit yow tamit déggoo li ma la wax. Adiouza dañ ko ne defal audio, moom moo def audio. Ba mu defee audio bi mu jox ko kooku, kooku jox ma ko. Adji Ouza fu audio am di jóge? Adji Ouza fan la audio am di jóge?
Waaw, moom waaw, loolu laa lay wax, dañu koy wax ne ko defal benn audio bi pour pour Kaliphone mën ko publier.
Mu naan bu waaye kan moo la wax benn audio la? Ñaata audio la nga ne ma benn audio?
Waaw, loolu laa la wax, wax naa la ko léegi.
Waa Adamo, dam la ni yëg na lu yow, c'est-à-dire Adamo taat ngay déggee tey wala sa reer moo je sais pas.
Li nga wax lépp yow dëgg la. Wuy ma, li nga wax lépp dëgg la. Non, non, li nga wax laa wax dëgg la. Dama ne la staff bi moom ñoom nga waxal, ñoom ñoo la ko sant, ñoo bind Adji Ouza, Adji Ouza yónnee lay audio.
Waaw, moom laa lay wax ni kon man lépp lu ma def Adiouza yëg na ko, parce que bu doon Adiouza audiowul, bu doon audiowul nga ne yëgu ko.
Mais man fi may waxee mooy waaw, loolu xam naa ko di, loolu kay wax naa ko. Waaw, li ngay wax lépp xam naa ko.
Mais ba ñu ñëwee si man, ba ñu ñëwee si man guddi la ñu ne ma heure bi guddi na, mais suba Adiouza dina def audio bi. Léegi si ëllëg si Adiouza def audio bi, ñu yónnee ma audio bi.
Waaw, dama ne li nga wax dëgg la par force. Waaw, mais dil bi par force da ciy bokk, ndax bu ci bokkul doom ampleur.
Moom laa lay wax ni kon kay bul ne waroon nga wax ak Adiouza.
Waaw, loolu dëgg la, mais dama ne la yow laa la wax, yow en personne Adji Ouza nga fa xëy waxal, foofu laay waxee ak yow. Man li nga wax dëgg la, nangul naa la ko.
Mais wax ak moom intéressé wu ma. Déggoo li ma la wax, déggoo li ma wax ak Adiouza ban njëriñ la may amal? L'essentiel mooy audio, waxu audio lañ doon wax, mu mel ni da doon gën a buu. Léegi moom def na audio yi jox ma, live naa si ba Sénégalais yëpp yëg ne kaa am na Adiouza way buu patati patata, c'est ce qui est l'essentiel.
Salaam salaam.
Mais wax ak Adiouza yóbbu ma ajana mayu ma fukki dërëm. Luy wax ak Adiouza? Man ñi ma waxal ñoo gën a fort Adiouza fop. Man c'est pas l'intérêt pour ma wax ak Adiouza. Adiouza bu ma bëggoon wax ak moom, bu ma ko bindee TikTok am c'est Kaliphone sax xanaa mu tontu ma. Ñii ne communication bu ma waxee keroog depuis léegi dama bëggoon wax ak Adiouza, xanaa ñu ne ma numéro ma ngi nii. Adiouza mooy kan? Doomu aadama la, lu ma gënee ba du wax ak man. Man ñi may waxal ay waay junni nit ñooñu, Adiouza lu mu leen gënee?
Dëgg la.
C'est une sénégalaise ku dëkk ci banlieue bi, màggee ci banlieue bi, dafa takk jama.
Léegi daal li ma ciy dolli mooy kalu pour mën a wàcc, dama ne maanaam loolu leçon la rek, dalay yee pour beneen yoon te ku am sa bat boobu yóbbu ko daal.
Waaw, waaw. Non, leçon bi mooy wax, non, leçon bi mooy ku bëggati bad buzz na ko yóbbul baayam, baayam defal ko bad buzz. Xam nga luy problème bi?
Parce que dañ may mettre en mal ak samay nit te loolu moo ma métti. Parce que bu doon tey jii def nañu lu ñuy def, ñii di ma saaga, les alula, sama yoon nekkul ci ñoom. Mais le fait que ñu def vidéo bi ba pare, Adiouza posté benn vidéo Facebook am, ñu xam ne vidéo boobu moo waraloon bad buzz bi, ku ma fa saaga mu tontu ko di ko may kër. C'est ça ce qui m'a fait mal. Dara jaralu ma nit di ma saaga. C'est loolu moom.
Non, tey kay yaa ngi mel ne kuy jooy sax ndax sa kanam gi dafa kii, wóor na Yàlla.
Moom laa lay wax ni nag parce que j'ai eu mal.
Non, tey moom da nga am naqar quoi, tey sa bët yi dafa xonq nga sedd.
Non, boo ko gisee di nga ko xam, xam nga lu tax.
Waaw, non, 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 tey da nga wóor na Yàlla, tey kay mos sa coono moom, barki Yàlla.
Sànq ba may débuté live bi wax naa ko sama nit, nee naa leen tey je me sens pas cool.
Wóor na Yàlla, non, tey kay moom da nga demee ne ko da nga mel ne da nga koo naqarlu ci biir avant ngay live, jooy nga ko jooyu xol ba pare doog a live.
Est-ce que xam nga lu tax? Moom laa lay wax nii nag, gars yi bu ñu xoolee sama live dama njëkk commencé ne gars yi maa ngi coupé live bi, maa ngi ñëwaat parce que muñ naa muñ bañoon ko wax.
Waaw, ndax feeñ na sa bët yi. Jooy nga, jooy nga, non, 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 non.
Non, ba ma njëkkee live ñi may seetaan si beneen domaine laa bëggoon wax, mais dama muñ muñ. Après cela ne gars yi maa ngi coupé live bi, maa ngi ñëwaat. Si laa coupé live bi ne ah bàyyil ma affiché ko wax ko mu jeex quoi, parce que li nekk sama xol foog mokk. Parce que dama ni bu doon nit ñi di ma saaga di def ay vidéo di dal sama kaw, man loolu dérangé wu ma, parce que depuis 2018 nit ñee ngi may affiché, ñu ngi may saaga, man lijjantiwuma loolu. Ñi la nar a saaga moom dañ lay saaga. Mais le problème en est que nga dem ci page Facebook Adiouza, clipam bi nar a génn ba Kaliphone def si biir bi, ñu xam maak moom ak staffam que lii dil la, yeneen sénégalais nag xamuñu. Sama grand frère bu ma bokk ndey ak baay bu duggoon fii dina wax, Souleymane, ba mu déggee premier jour maak soko ba ma ne ku am di wax lu la wóorul, ah di toog di fen son bi si nit ñi dinañ kaa leen déglu Adiouza mu ngi tontu Kaliphone, ñëpp dinañ dem déglu ji ne ah kon Kaliphone lu mu waxoon du dëgg, ah fen baaxul de, ah fen baaxul de, Kaliphone bàyyil di fen. Mais yàq nañ ko nag parce que ñu may saaga ngeen toog di may ay kër. Xaw ma ku gérer page Facebook bi bu dee Adiouza wala ko gérer, te je pense que moom moo ko gérer parce que yii ñu may stick yeeg je sais pas, loolu moo ma métti. Moo tax ngeen gis say ba ma ñëwee sama bëti xonk cur. C'est ça qui m'a fait mal. Ngay defaral nit di dimbali nit, nit kooku mu ngi gis ay nit di la saaga, au lieu mu supprimer commentaire bi mënoon na ko supprimer wala mu tontu ko commentaire tout sauf saaga, mais may kër. Ah Kaliphone nañ ko saaga ñu may kër. Non mais laisse tomber. Pour la ci koo xamante da nga ko contacter ne ko Kaliphone allez ñëwal dañuy créer benn affaire, may ñu bad buzz, may ñu buzz, parce que boo waxee si ñun. Te ba ma defee vidéo bi amul si yéen ku ko gisul YouTube, ba ma defee vidéo bi amul si yéen ku ko gisul TikTok ba ci Facebook ba yenn site internet yi Sénégal dañ ko toog di ko waxtaane naan buu li mu def Adiouza métti na ko. Buu existé wul, amul buu, y a pas de buu, y a pas de buu, lu ñu créé la, y a pas de buu, lu ñu créé la pour nit ñi doon. Am na ko ma audio barki dem ne waa Kali buu moom doy na waar de, buu yi nii lañ leen di bàyyee, ah Boubacar Diallo doy na waar. Ma ne ko Boubacar Diallo deful dara, lii lu ñu créé la rek. Buu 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 benn clip la ñuy waajal fii ak gannaaw suba mu ne ah noonu la demee kay, man kay mere woon naa buu doxaan Adiouza ba koy waaj a takk ëlbati ko dem doxaani beneen xaritam. Boo xoolee sax c'est terre à terre, nit na la lay présenté sa xarit doxaan ba nga ko bëgg takk nga ànd ak yaayam, après góor boobu ëlbatiku dem takk ci sa xarit doxaan sa xarit. Mais jigéen yooyu peut-être ñu ngi exister, mais je pense pas que góor yooyu tamit ñu ngi exister. Góor bu ñëw wax ak yow sekk ak yow teraanga ba bëgg la doxaan, boo xoolee sax bu doon nit ko 100% ba nga xalaat xam ne peut-être lii moo tax ñu ne wax bu dofee sa nopp na wér. C'était juste pour ça. C'est juste ñi nga xam ne defoon nañu benn vidéo di saaga Kaliphone naan way Kaliphone ah Adiouza nga bëgg a yàq Adiouza, Kaliphone da nga soof patati pata. Jógu moon pour yàq Adiouza, heureusement daf ko defaral audio yi ma doon teg. Adiouza personne moo def audio yi mu joxe ko, ñooñu jox ma audio yi pour ñu def genre bad buzz, pour ñu créer buzz, pour nit ñi di ko waxtaane. Noonu la demee. Pour nag ma pare si sama bopp moo ma gënal junni Adiouza. Bëgg naa ko lool, jigéen la, mais yiñ ma def nag moo mu métti. Te Kaliphone nag ku ko xamul dégg nga ko, loo ko def loo xamante daf ko métti day ñëw toog fii wax la ko, ku dul moom sax bu ko defal nit mokk. Te lu ma si gën a métti, barki démb am na vidéo boo xam ne dañ ma ko defaral saaga ma ko, dama capturer vidéo bi yónnee ko ñi nga xam ne ñoo ma yónnee audio bi, ba léegi neewuñ ma sax massa. Nii lañ ko viyee bañ ma faale. Ma ne ndeysaan yéen a ma contacté pour ma defal leen vidéo te fay audio, affaire bee ngi def buzz, ay nit ñu ngi live xamuñu, ñu ngi may saaga, capturé naa leen ne xoolal li ma siy récolté, ngeen ma doon ne wax ah sénégalais di comprendre uñ wala massa, mais ñu ne may patt bi noppi ne dootuma dalati nag, parce que man yàgg naa wax Facebook, kenn mësuma xam ma ñëw toog fii di wax di jox ay fausse Affaire bii la ma mës a dal, c'est une fausse information, c'était des fausses audios pour nit ñi xamee ko noonu. Audio yu faux la, musuma ko def, c'est la première fois. Lépp lu ma live cause lay tegu, damay ñëw live teg ay audio, teg ay vidéo, ñëpp gis ko, ñëpp partagé ko YouTube, ñëpp di ko waxtaane. Mais bii moom c'était des fausses audios. Fausses audios yi mu ngi jóge ci Adiouza. Buu bi existé wul, amul buu bu existé pour yéen naan waaw buu bon na Boubacar Diallo. Am ñu dem sax ba naan Boubacar Diallo. Yéen ñi doon naan Boubacar Diallo yépp, Boubacar Diallo si boppam il m'a appelé au téléphone ne moi mon petit frère, ñu bëri ñu ngi may woo, ma ne leen grand lii bad buzz la, clip buy génn. Barke yonent Yàlla Muhammad, Boubacar Diallo peut-être dina ma seetaan. Mu ne ma ah raq noonu la kay la mën a demee, parce que man xaw ma sekkuma ak Adiouza yooyu ba di génn ak moom, bay génn ak xaritam, ainsi de suite, ainsi de suite. Ma ne ko non, bad buzz la, benn clip bu gaay waaj a génnee, ma defee noonu, ñoom ñoo ma jox audio yi pour ma ne bu bëgguma woon ne Boubacar Diallo. Bu ma waxoon Boubacar Diallo dinaa la tooñ, bu ma waxoon Bouba Ndour dinaa la tooñ. Moo tax yéen seen bopp gis ngeen ni waxuma Boubacar Diallo, waxuma Bouba Ndour, bu rek laa bu tuma ngaak, moo tax ma teewoon ci buu bi. Mais on revient inchallah, il est 1h04, Sénégal 23 heures. Ñu xaw a naan ndox tuuti, liy génn suñu wet. Pare naa si, bu ma kenn woowati di ma wax ay waxu bad buzz ak ay kenn xamut. Ku am sa bad buzz yóbbul ko sa bàyyi mu battal la buzzal la, nekkuma si yooyu. C'était la première fois te pare naa si. Ñi nga xam ne dañoo ñëw abonné si man, dañ ma gëm, xam ne fii bu ñu si waxee lu leer la ñuy wax, rien que la vérité moom laa koy titrer chaque jour, rien que la vérité, dëgg rek. Bu ñu gisee loo xam ne lu yàq société bi la, dañuy ñëw wax ko.